Le Jour xew ngénte fa ñu ko bëgg a yóbbu ci réewum Sénégal nag te yeggu fa, ndax nag daw raw sax safaraw jaanama. Journalu Bés Bi Le Jour xëy rek daal di cay aki mu akit nag ñi nga xam ne ñoom ciy dund ay jafe-jafe dëggantaan, tàmbale ko ci kër ak ba nga waneew lor ca ngay tàmbale yenu ay bor yoo xam dookaatan mu ko te leerul la sax ndax da nga fekki loolee am détaak sab nenne. Yebbi ci wàllu ko xew yi jot nañu daal di koy xolaat, ndax it nag jéggi na daye lool, dem na sax ba ay njaboot mëntuñoo génnati wala boog sax di tayle li nga xamante ni moom moo di seen alal. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour ak gëstu bu mu ci daal di xëyee subaak tey gile daal na ci dajeek benn soxna ne li ci am jekkul, jaaduwul, ndax yàqtem alal la. Ab soxnaa nga naan keroog bi nga xamante ne waa kër docteur xamal nañu ko ne am na lu nekk ci sa biir bi, da ngaa wan na lor. Bi ma ko waxee waajuram wu jigéen, ci la tàmbalee dajale lépp lu mu amoon diggante ay koppar, ay yére ki takkaay ak lépp loo xamante ni le dina tax xew wi riis buñ ci yeggee fileeg 9 weer. Mariama Fall ne ala mukk, xew ci kër ak àdduna la dootul defati, te loolee fa mu ko teg du lenn lu dul ne fii la fi doon xew, dajaloon ay millions ngir war ko jëndepp oto, lépp da ko mujj daal di joxewaat, tey jile deseetul 15. Seynabou Ndiaye ne ko noppil, man moom la may def su ma Yàlla mayete aw xew, xam naa ko ca clinique ba lay toog tudd fa sama doom, bu ma noppee waaxu ndànk dugg si ci sama nekk. Waaye takk alal ji nu toll xëy rek daal di koy tekki tasaare ko tekk ci ay loxo yoo xamante ni lee duñ la sant duñ la gërëm, loolu laa dul defatil kenn ci réewum Sénégal. Ñàkkul ne am na fu ñu ko doon dugal mu daal di sekki ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw ñi duñu jël gaalu la ci Libération yi ni kaay ne gaal gi nga xamante ne moom moo digoon ci Gànjol njaw ma nga wii di desaw xam ne ak juróom néew yoo xamante ni for nañu leen, ñeent yi doon ay xale yu jigéen, kenn moo ci nekk xale bu góor. Yéenekaay yi xam ne am na nag ay mbir yoo xamante ni li lees waxu ci ndax lëndëm na lool ci xeluk askan wi. Bi lee xibaar moom étudiant yu université Cheikh Anta Diop ñoo ko daal di moom. La Quotidien yéenekaay na na leer ci seen bopp nañ fa nekkee woon doon yaataay yumbe ak ndaataata lax moom mooy jeex tàkk, ndax université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dafa daal di gétruwaat dalal ay ndongom, waaye nag faw rek ñi daal di sàmmonteek ay charte, dootuñu fa may kenn mu nekk fas ca lu ko neex. Le Quotidien yi ni kay ni ay assises la ñu doon amal doon càmbar ak saytu gantaralin gu yees la ñu teg ngir rek université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal di tàqaliko lépp luy ay jafe-jafe. Yéeni kaay gi ne daañu leen dëkkal lal ko ci ak karange. Yéeni kaay gi Le Quotidien ne woy takk der yi daañu leen fa gën di wasaare ba bépp étudiant bu fa lapp-lappi rek ñu daal di rëq sa ndigg. Journal Le Quotidien daal di cay toftal ne tamit li mu étudiant yi toll woon ci 100 000 daañu leen wàññi ba ci 70 000 ngir seen ab tër daal di mën a yéwén. Li riir démb ci réewum Sénégal mooy doxu pa ñaxtu bi nga xamante ne société civile bi doon nañ ko amal ngir rek ñu daal di yeewi ci kaso bi Alioune Sané. Laas yu ni kaay ne toftal ci tamit ñëpp ñoo xamante ne ni li dañ leen teg loxo te wàllu politique daal di koy sabab. Yéeni kaay gi ne seen mbokki bopp ñoo daal di takkatu daal di dar Seydi Gassama ak i gaayam ak ñëpp ñoo xamante ne ni li ñooy waa société civile bi ngir ci nu mu gën a gaawee ñi bàyyi seen ko njaboot, ndax ñi ngi ci jaaxle gu mat sëkk. Ba sa ngém lu moo di ci wér-gu-yaram ak Ousmane Sonko. Laas yu ni kaay ni démb nag opposition bi wane nañ ci ak njax rek tiitange ci seen njiit li nga xamante ne xamuñ ak ëllëgëm lan la war a doon. Waaye li leer moom fekk nañu ko ci Les Échos yi ni kay doxu pa ñaxtu pa démb bi ngir ñi bàyyi Alioune Sané ak képp koo xamante ni da nga am lan tekk yoon ci wàllug politique. Mbooloo mu takku ñoo fa daal di teewoon ngir wane seenu ko jàppale. Kaka wuute te gën caa fees moo di Ousmane Sonko, turam jib na ca googale ndaje ci njëlbeen ga ba ci cëppaa ndaw ga. La ñu bëgg rek mooy mu dal di dellu soit ci seen loxo ñoom opposition bi. Ousmane Sonko moom ak jafe-jafem ci wàllug wér-gu-yaram tax procureur dal di ubbi l'enquête ñeel képp koo xamante ne nga dal di taqee ci kayit gi nga xamante ne mi ngi jaaba jonge ci mbedd mi, dal di wuññi suturaay Ousmane Sonko ak wér-gi-yaramam. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay avocat nag xëy nañ ko solo rob avocat, nee nañu procureur li mu wax dara aju ci ngooñ, te loolee sax doonul ki nga xamante moo di Ousmane Sonko moo ko dal di sàkku, kon wax ji na ko teg fi suuf. L'Observateur moom ab l'école bu dal di nagam ci réewum Sénégal la dal di xëy becci ci xëtam wu njëkk ni njàng mekk njàngale mi mi ngi wéy di sooxe ci réewum Sénégal ak li mopp 8800 yu tegal 883 jàngalekat. Lii lay Sénégal di wër jamono jile. Ay xeltukat ci wàllu ko koom, alal ju takko moo ci nar a dugg te du tax yëf yi jag.